Li ma lay laaj mooy keroog, léegi nag lu sérieux yaa ngi ñëw keroog.
Aja.
Sa diggante ak Yàlla bi la kii di la envoyé message, leer na la teyoo ko def ko loolu, wala yow da nga ji Yirim daf la def leen loo xam ni da laa métti ba nga xam ne da nga ko def.
Déedéet.
Nga xaar nga fayonteeg moom.
Non, Yàlla tere. Yirim nag musuma tooñ, musuma def lu ma metti. Barki Serigne Babacar Sy, dama doon live, mu wooma man pour man sama jëmmi bopp dafa bëgg a part wax ci live bi. Ndeke moom xam naa daf ma doon woo privé, ndax dama ko yónnee woon benn link, daat koy bindal Yirim mënoo génn ci ñi. Xanaa xam naa loo tax mu woo ma.
Mais Yirim, kilifa bi mu doon, yow nga woo ko di ko wax wàllu awra, naan ko awra la bëgg, yooyu noo ko mën a waxee nit?
Non, dama ko woowoon téléphone ne ko Yirim bàyyil bëgg lëf, ndax moom sama waay la na boowul. Mais loolu taxul mu mere ma ci, taxul mu mere ma ci. Woowaat na ma ne mu keroog rek ci appel bi moom la doon wax naan ma keroog kat danoo waroon a waxtaan, nga ne ma damaa bëgg lëf. Man tamit ma nopp, ma ne ko bàyyil jigéen ñi tekkiwun dara, nekkal sa yoonu bopp. Sama waay la, sama xarit la de, réeréwun de, billaay sama waay la, nit ku baax la nag, ku mën a partager la, mën a dimbali nit. Mais man dama bëgg nit ki lu may ànd ak moom, moom di ànd ak moom. Mouhamed, bu dëgg taxawee damay ñëw ci dëgg, bàyyi ko. Man doxuma ci ay jaaxaan daal.
Mais Adama, mën ngaa wax dëgg, mais nga rafetal kàddu yi. Xam nga magam jëm nga naan nga tudd nga koy tuddal yooyu.
Waaw, non, xam nga Adama ni mel rek dina ko comprendre, ndax gisoo moom demee vidéo bi nee na Adama moom day safal ay affaire am yooyu, moom xam moom dina ma comprendre. Xam nga Adama ni mel rek.
Jàpp nga ne dina xa la nga ko wax noonu méttiwu ko.
De loolu bu ko metti woon du ma woo. Loolu avant le problème bu njëkk ba la di bëgg lëf gi, appel bi barki démb la di. Loolu problème bu njëkk ba la, bokkut ak bii de. Bi mu wootee ci appel bi de, ba mu wootee da doon fàttali li ma ko waxoon. Kon kooku bu la bàyyi woon, est-ce que dina la woo?
Waaw, loolu am na moom.
Waaw kay, kon jeex na.
Yàgg Yirim depuis kañ ngeen xamante? Yàgg na.
Yàgg na, def na 3 ans, 2 ans. Sama waay la. Yirim gisee nañu fu ne, waxtaan nañu fu ne.
Ah, léegi fi mu toll nii, instant yi ba nga tegee vidéo am ak moom, yow am na loo wax, nee nga Yirim ñaata jabar la am, wala da ngaa juumal?
Non, Yirim moom bari na ay jabar moom, sama waay la moom, moom am na ay soxna moom. Yirim moom sa waay. Nee naa la kenn gënu ko xol. Moom kay bu weesoo ñam bu bari bi moo gën ci àdduna. Man kay li ma wax dama bëgg mu leer, xewlu bee ko sonal, mais Yirim amul nit ku ko gën, ku mën a partager la. Man wax naa ko.
Kon mais attends, mais Adamo, lu tax booy wax ak yow Yirim da nga ña depuis kañ nga xam nga ne?
3 ans, 3 at maa ngi dem këram, appartement privé Paris, ñuy toog di
Ci 3 ans yi, ñetti yoon, ñaata yoon nga ko gis?
Gis naa ko fi cinq, six fois, sept ba huit, mais durant bu ñu toog rek 2 heures de temps lay doon wala 4 heures de temps.
Nga dem ba dugg ba ci appartement.
Appartement privé du fa dugal kenn, man rek maa fay dugg, te la ma fa gis man rek maa ko xam. Kon bu ma assumé ne Yarim dafa bëgg awra, loolu mooy li am, mooy liy dëgg, waaw.
Adamo, Yérim Seck, yow teewoo ko otage.
Non, Yirim sama waay la, defuma dara. Yirim du ma jox dara.
Waxuma ndax dina la jox dara, waxuma ne dina jox dara, dama ne ndax teewoo ko otage, ndax li nga xam lépp ci moom.
Non, téye ma ko.
Ndax xam na ni doo ko.
Li nu xam lépp ay wax.
Adamo, li nga xam bari na.
Déedéet, ñun dañuy waxtaan rek, waxtaanu àdduna. Yirim waxtaanu àdduna ni waxtaan. Yirim kilifa moo ñu boole bu mag a mag a mag a mag. Waaw, man xaw ma woon Yirim ñëw leen, xaw ma kilifa gu mag gu am personnalité, kenn du tudd tur, kenn du wax ci live, moo ñu boole. Moom wax na ko ci vidéo, kilifa gu ngande. Maanaam xam nga Mouhamed, benn affaire dafa xam gars yi dañuy gis Adamo xeeb ko, mais man Adamo je suis quelqu'un si réew mi de. Mouhamed, réew mi fii bu doon ku ne day toog rek di live, li ma xam kenn xam ko kenn man.
Léegi nangu nga li ma wax sànq. Nee naa la li nga xam moo bari. Nga ma Déedéet.
Bari na kay.
Ok.
Non, li ma xam bëri na. Li ma xam man ci àdduna bi fii nii ci Sénégal dafa bëri. Waaw, bëri na de, mais.
Waaw, jabaram yi nga xam yëpp, ñëpp gis nga leen.
Non, ñii gis naa leen, ñi déggante naa ñoom téléphone, mais xam nga dafa am yoo xamante ni mënoo cee dugg.
Ndax Yirim kilifa la, te kilifa kenn du jël ay vie privée di ko wax. Fi mu toll nii ci live bi, ku nekk am na loo xamante si nii buñ la ko tegaloon nii nii ci taabal ji nga bàyyi àdduna, muy man di keneen ak keneen. Moo tax yooyu ay détails am la, mais man li ma am pour droit wax ko ko mooy dama ko koy wax directement. Mais nag nit gënu ko moom, wax dëgg Yàlla, ci partager ak dimbali doomu aadama ak tamit teral doomu aadama, nit gënu ko. Ay jabaram ñi ma ci xam tamit ñu baax lan, ay liggéeykat lañu.
Adamo, sànq damaa recevoir benn message. Benn waaye nee na ma. Bon, bëgguma wax tur bi. Nee na ma bul teg sama audio, waaye déglul bu baax. Bi ma dégloo audio bi, nee na man ci Nabou Dash lay wax. Ak Ak Cheikh Yérim Seck.
Nabou, waaw.
Nee ma comme da ngay laaj, da ngay invité Adamo, laaj ko ne ko ñan lañ fekkoon, ñan la ñaar, ñan lañ ramaasoon, fekk leen ci am fu ñu leen fekk.
Ah, loolu moom yëguma ko man, ñu nu ramasse yëguma ko de. Boo ma laajee ci diggante Nabou Dash ak Cheikh Yérim moom.
Nee na Cheikh, nee ci li mu wax, nee na Cheikh Yérim Seck ak Nabou Dash dañ leen a mas a ramasse ñoom ñaar, fekk leen ci oto.
Ah, loolu moom mi la ko wax na ñëw leeralal la ko, dugg ci live bi leeralal la ful leen ramassé, nan la xewee woon, parce que koo gis muy teg naan bul teg sama audio rek, li muy wax ay fen la.
Ay fen la.
Waaw, loolu man maa la ko wax. Képp koo gis mu lay message naan la nëbbal sama photo, bul teg sama audio, écrit bi bu mu génn, xamal ne kooku day fen ak di tuumaal nit. Man lépp lu may wax bu ma kenn nëbb, lu waay am ci man tegal na audio yi génn. Man ma Adama maay wax, bu ma kenn nëbbal dara, soxlawuma man ku may nëbbal ak ku may muur.
Nabou Dash ak.
Man nay tege ci taabal ji rek.
Nabou Dash ak Cheikh Yérim Seck, li gars yi di wax dëgg la?
Nabou Dash jot naa ko, moom mooy ndi ndayu mi ligi. Nabou waxtaan nañ lu bari te nit ko baax la. Nabou Dash soxlawul Cheikh Yérim, man xam naa loolu. Nabou ñi muy waxal Cheikh Yérim a ci gën a ndaw. Nabou booy dafa am importance, Nabou Yàlla moo ko may, soxlawu ko. Mais xam nga kële moom tas na rek, dugg na ci diggante bi rek mu ciy boole lu ci bokkul. Wuyu ma, dama ne la Cheikh Yérim tey jii bu takkoon Nabou Dash, àdduna dañ koy xam. Nabou day takk pot yi ni mu def ak Njaw Faal ak ni mu def ak jëkkëram bu njëkk ji. Cheikh Yérim nit ku dal la, bëggul bruit. Te Nabou Dash moo raw boolu inox. Moom bruit la bëgg ak coow. Kon ñaar ñooñu mënunoo sëy, impossible.
Kan Nabou Dash li nga wax dégg nga ko?
Waaw. dama ne Nabou nitu coow la, moo raw ay bool sabar gu tas.
Da nga ne Nabou Dash
Te Yirim dafa dal, maanaam bëggul bruit. Munta ne na ñuy wax lu luy nekk dëgg. Comprendre nga? Waaw kay, noonu la demee quoi.
Mais Adama, lu tax ngay défendre? Xanaa kon lim la wax ci audio bi, li ngay défendre Cheikh Yérim Seck ba pare beneen xale bu jigéen bi nga koy yàq noonu, Ngone.
Ah, Ngoone yàquma ko de. Ngoone dama ne ko digganteem ak Cheikh Yérim intéressé wul Sénégalais yi. Ba koy Cheikh Yérim di takk, di jël xaalis di ko financé, ñuy gisante ñoom ñaar ci ay appartement privé, di defante ba xamante ci seen biir, ba mu takk ko kenn fekkewul problème yi, kenn yëgul. Ba muy dugg ci Yirim xam na bu baax kuy Yirim. Yéen patriotes yi, yéen a ngi wax ci Yirim, adduna ñi ngi wax ci Yirim, ñëpp a ngi wax ci Yirim, journal yi di wax ci Yirim, mu xam bu baax kuy Yirim. Mais gis na ne Yirim mi ngi en état de forme, jege na président, mi ngi liggéey, am na connaissance, yor na xaalis, milliardaire la, bind nañ ko ci journaux yi, fépp la nekk. Ñu siiw la ni wër, dañuy dugg ci ñu siiw ñi ba pare nag. Ah, buñ ca jëlee déception doog a ñëw nettali Sénégalais yi, mais ba mu cee dugg tàgguwu leen. Loolu laa ne ko intéressé wuñu. Man sama yónnewul ci diggante Cheikh Yérim ak Ngola Diva, mais dañoo sox, dañoo intéressé.
Ngola Diva Europe la nekk, yor na xaalisam, lu mu soxlaa, lu mu soxlaa.
Déedéet.
Cheikh Yérim.
Bul na yor na xaalis, yorul dara. Béy bu mujj bi mu demee Paris, Yérim a ko jënd, te Nabou Dash moo wax ak Yérim pour mu fay béy bi. Yorul dara, bul na yor na. Dama ne la il faut ñu wax li nekk ci réew mi, Mouhamed. Sénégalais yi, xale yi Sénégal yu jigéen yi ñoo waratul sëy. Sëyu léegi yi comme ay contrat liggéey, 3 mois la lay jox nga tas, ñu renouveler la, defal la 6 mois, ñu joxaat la un an, renouveler la. Nangu wutoo ñu sëy. Ñoom seen sëy gi yëpp dañ koo lal ci intérêt. Nit ku siiw, ku am xaalis, ku am daraja, footballeur, borom alal, ñooñu la ñuy topp. Lijjantiwul maçon, du feeraay, du jaaykasu ndox, du dànq, di siddéem, du dara. Ñoom na nga siiw, am personnalité, yor xaalis, loolu la ñuy wër. Wëratul. Il faut ñu wax li fi nekk. Loolu moo nekk ci réew mi, faaw ñu nangu ko. Ngola Diva May ma ma ñëw. Ngoo la Diva, bu ko leeroon ne Cheikh Yérim du quelqu'un ci réew mi, barke Serigne Babacar Sy, du dugg ci moom. Kooku man maa la ko wax. Lan moo tax xoolul ku mel ne Sokono SR sëy ak moom? Lan moo tax xoolul ku mel ne keneen ak keneen sëy ak moom?
Mais Déedéet. Sokono SR di nit.
Waaw, may ma ma ñëw. Non, Cheikh Yérim la ci taamu parce que da cee bëri intérêt. Li nekk ci diggante moom ak Cheikh Yérim, xam na bu baax. Nit ki boo bëggee gaañ sa bopp, yow xam nga kuy Yérim déjà, xam nga Yérim ñaata soxna la yore, xam nga Yérim ay jabaram bu baax, fréquenté nga ko te miin nga ko. Bu fekkonte ne moom jabar yi arrangé wu ko wala Yérim ni mel arrangé wu ko, Ngoo la Diva du dugg ci Yérim. Mais xam na ne loolu lépp da koo jël ëmb ko parce que intérêt mi ngi ci Yérim, mu ne tekk dugg ci affaire ba, bàyyi ba mu am problème muy ñëw di nettali Sénégalais yi. Mais Sénégal lan moo ci suñu yoon? Ñun intéressé wuñu. Loolu laa ko wax ne ko mu arrêté. Nee naa ko yow awra Yérim bi yow rek yaa ko soxla biir Sénégal. Awra Yérim kenn soxlawu ko. Yérim boo jëloon awra bi nii teg ko ci taabal ji, jigéen ñi buñ ko rombee dañ koy jël jox ko xaj yi ñu jëfandikoo ko.
Astaghfirullah.
Waaw, la ko ca dugal nag moom la intéressé, mais bu mu sonal Sénégalais yi, man sama wax day leer, lii laa wax. Waaw kay, mais yàquma ko, sama yoon newul ci moom, wax naa ko waxaat ko. Waaw kay.
Waaye yow Adamo, mais c'est-à-dire gis nga kii di Ngoné la Diva, mais Ngoné la Diva bu demee ba muñal Cheikh Yérim Seck ñi takk ko, c'est vrai que waxiwu ko parce que Cheikh Yérim Seck mi ngi woon ci problème, mais mu dem ba nga xamee ni moom ci boppam seet na ni dem na ñi koy tuuteel, mais day wane boppam ne neen daf leen ndànk, man dañ maa takk, donc loolu am na ci droit. Nga ne waru ko woon waxe.
Cheikh Yérim Déggoo li ma la wax, du nit ku dëgg. Ngoo la Diva, dama ne la Ngoo dil Diva ba muy dugg ci Cheikh Yérim am na ca ay intérêt yu bëri. Xam nga mi ngi nettali naan Yérim ban koy jàpp, ban koy def prison. Pourtant Yérim wax na fi Ousmane Sonko lu ne, Yérim classe na fi ku nekk. Gisoo ko mu génn dëggal sëy bi, wax ko ne ko li ngay wax kilifa gi, li ngay wax Ousmane Sonko waroo koo wax, wala mu daan ne kii kat li muy def baaxul, du ma dugg ci moom ndax mi ngi dal ci Ousmane Sonko, di dal ci patriote yi, di dugg ci
Attends, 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 est-ce que xam nga Ngoné la Diva, Ngoné la Diva du patriote de.
Waaw, mais déglu, du patriote, nu muy nekkee patriote?
Waaw kay, loolu laa lay wax kon nag.
Jëkkëram daa ànd ak patriote yi.
Non, même avant jëkkëram sax.
Ma ne même dama ne la même bu Même bu nekkul patriote, bu gisee jëkkëram di def loo xam ne méngoowul ak yoon, mu génn ne ko lii du yoon.
moom nekkul woon xamee nañ ko Macky Sall.
Waaw, lan moo ci sama yoon ci patriote ak yooyu?
Sa jabar ji da lay wax ne la nekkoo ci yoon. Te
Yàgg na koo def. Man mu may ndey bu ma gisoon léegi nii, bu ma fekkee ci live bi léegi nga bàyyi àdduna. Laa ilaha illallah, kii di ab dof moom day doore de.
Bu xamoon ne li ngay def nii dalay
Barke Serigne Babacar Sy, boo jëloon jigéen léegi léegi di ko wax naan ko awra juutu la defal nii, bu la fi fekkee fii nii ci live bi, lu mu yor dana la ko dóor. Man moo tax tey ji mooy wax ak jigéen ay ses rek laay utiliser.
Waaw, damay seet ne booy waxtaan ak jigéen da ngay def nii di xool sa jabar.
Waaw, ndax ay dóor moo ma ciy fekk. Xam naa ko de, ak a gaaw loxo te teg loxo bi dafa dëgër. Billaay, loxo gauche bi moyul ma ko. Barke Serigne Babacar Sy, man xam naa il faut ñu nangu li ne ci réew mi.
Mais Adamo, léegi yow ci sa wàllu bopp, yow da ngaa feeñal, c'est-à-dire moom yaakaar na Cheikh Yérim Seck ak ku ndaw si da koo dal parce que xamul woon ne bi mu lay woo lii dina ko dal.
Ak ndaw si dalu ko de. Ndaw si ak Cheikh Yérim yépp kenn amu ci personnalité. Dama nit dama bëgg ngeen di àtte dëgg. Du Yérim, du Ngóone, kenn amul personnalité. Ngóone bu amul personnalité dina fi bàyyi ñëpp dem sëy ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nit la, dëgg la, mais li mu yor ci jabar ak li mu def ak li mu xam na lépp. Ngóone du jigéen ju am personnalité. Dama bëgg loolu mu leer.
Cheikh Yérim di góor yor xaalis, man ko mën a yor jabar, ñaata jabar la lislaam wax?
Non, personnalité ak xaalis bokkul. Nit bul jaay sa dignité, wàccee sa valeur ngir alalu àdduna. Man li ma lay wax dama koo xam. Personnalité doomu aadama, dignité doomu aadama, valeur am moo ëpp xaalis. Amul dignité Ngoo la Diva, amul personnalité. Lii mooy wax ji. Il faut man nga may dégg fi may waxee. Man dëgg rek laay wax. Ku ma mere rek da ngaa bëggul Adamo, parce que ci li muy dox dafa leer. Man ci dëgg rek laay dox.
Waaye yow ko ne da ngaa bëggoon en Ngoné la Diva.
Waaw.
Problème yi mu am mu noppi ko, du ko waxee ak li métti xolam lépp.
Na mu muñee ba dugg ci sëy bi, na mu muñee ba encaissé soxna Yirim, na mu muñee ba dugganteeg Yirim ba mu takk ko tey te kenn yëgul.
Na muñee noonu ba muy génne ci sëy bi ba toog te du génn ci réseau yi di wax ak Sénégalais yi. Li mooy àdduna. Il faut ñu wax li fi nekk.
Mais ndaw si bu fekkee daa bëgg, ndaw si daa bëgg.
Waaw kay.
Daa bëgg Yirim.
Non, dafa colle. Mu xam ne colle bi mu colle, Sénégalais dafa teel a yërëm nit, te jigéen guy victimisé wu la gën a bëgg. Te contre nañu Yirim, mu ne naa génn nag sànni ay bomb Yirim, su ko defee patriote yi jàppale ma, réew mi jàppale ma, su ko defee mu am ampleur. Mais xamu leen moom li mu def lépp ba dugg ci Yirim. Il faut ñuy wax li fi nekk.
Waaw, mais Waaw, mais Adamo, Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, ñëpp xam nañ sa xarit la, moo tax.
dëgg dafa neex Yàlla.
Mais Adamo.
Serigne Babacar seede na ma, ma ne lëfal ndeyu Yirim ci live bi pour wax ne la man faale wu ma Yirim. Yirim data ndeyam ci dëgg lay dox. Non, dama bëgg mu leer, aw ma xarit. Data ndeyu Yirim.
Ah, Adamo, yaa ngi saaga de.
Waaw kay, non, dama bëgg mu leer, damaa bëgg li may wax mu leer, man ci dëgg lay dox. Waaw kay, bisimilah. Nga may wax Yirim sa xarit la, man may dox ci dëgg. Waaw yow.
Adamo, Yirim sama xarit la, ba pare tey nga saaga yaayam.
Dama lay wan ne la.
Ci ñaata nit?
Man xaritoowuma nit ak ci lu dëgg, man ci dëgg lay dox. Boo nee sa xarit la, dafa mel ne dama koy défendre wax ji may wax pour maanaam tuutal Ngoné, yëkkati ko moom. Déedéet, damaa commencé ci dëgg. Sénégalais yi xam ne man dëgg lay wax. Boo liiree sa commentaire yi, danañ xam ne Adamo mii dëgg lay wax. Moo tax ma wan ne la ne man faalewuma Yirim, lijjantiwuma ko. Ci li ma nekk dafa leer. Waaw kay.
En Ngoné la Diva tey mu toog muy jigéen, ñëpp xam, c'est-à-dire Cheikh Yérim Seck li mu bëgg def mooy xaaral ma takk la bu la kenn yëg, ndax samay soxna dem ba nga xamee ni moom gis na ni moom dafa war a feeñ parce que jabar la ni ñëpp. Mu feeñal boppam, ñëpp ne wul woon feeñ.
Dama ne la ma ñëw, kat moo ñàkk fayda? Du Cheikh Yérim de. Jigéen jee ñàkk personnalité, amul dignité. Man dinaa nangu man nit yor ay jabaram, ah, di ko nëbbu, ne ma yow su ma la takkee bu ko doomu aadama yi xam, dinaa la takk nga dugg ci man, naa la defal àdduna ak li ci biiram. Intérêt la ci Ngoné defoon, moo tax mu tëggat gi bàyyi ba nga xam ne intérêt bi amagul, nguur gi daanu na, Yirim perte na lu bëri, coow li commencé, wax ji bëri, mu ne naa génn yàq Yirim ci internet bi, nga xam ne ni gars yi dana ma jàppale, ndax Yirim li mu daan wax Ousmane Sonko. Lii mooy li nekk dëgg. Bu amoon personnalité, am dignité, ban ko proposé loolu nanaan du ma ko def, nawle laa, dama jigéen laa, dama war a am ay doom, am naa yaay, am naa papa, am na ñu ma bëgg. Man du ma nangu ñu may takk-takk suuf, jël ay jigéen di ko teg sama kaw, ñooñu siiw, man siiw ma, ma nëbb, du ma ko def. Kon jigéen ju am personnalité.
jigéen bu Adamo, jigéen bu bëgg, jigéen bi dafa bëgg. Mu bëgg ba nga xamee non, attends, dafa bëgg nit boo bëggee.
Bàyyil bëgg, bul jaawale bëgg ak intérêt. Mënoo wax a wax ba am fii raison ci man Mouhamed, man nga wax lu ne. Bàyyil di jaawale bëgg ak intérêt doomu aadama fu mu nekk. Loo bëgg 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 nit, yenn yi doo ko nangu, ndax sa personnalité ak sa dignité ak sa valeur du la ko may. Bari na ay jigéen fii, kan moo leen ñamee wax loolu, di leen proposé kaay ma takk la, yor naa nag ay jabar, ñooñu nag bu ko kenn xam wala boo.
Adamo, yow Cheikh Yérim Seck nekk ci jafe-jafe, bëgg nit ki ne ko damaa nekk ci jafe-jafe fi mu toll nii, mais bàyyi ma takk la, bëgguma kenn yëg la. Léegi bu bëggee Cheikh Yérim mën naa wàcce.
Babacar Sy, am na jigéen ñu nekk ci oman commentaire yi, boo leen ko waxoon ñu saaga sa ndey, yow ak li nga yor lépp ak say jafe-jafe. Ngoné moo amul personnalité ak valeur, mënoo koo défendre ci live bi. Jigéen da ngay diñ, am personnalité, bari valeur lool, parce que Yàlla da leen a yëkkati ci alxuraan. Alxuraan li muy rëy rëy yëpp, ñaari ñaari yoon la ci jigéen ñëw. Mariama, suratu Nisa, da ngaa gis suratu Rijaal amul. Déedéet, Nisa yi yéen a ko moom, ay jigéen kese la. Yàlla da leen a valoriser, aj leen ba ci kaw, ngeen wàccee seen bopp, suuseel ko, ñàkk seen dignité ak valeur ngir alalu àdduna. Sa waay, il faut ñuy waxtaane li fi nekk. Bul xool ne
Man xoolal commentaire yi, ñëpp naan c'est vrai, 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 c'est vrai, c'est vrai.
Parce que man li may wax dama ko xam.
Merci Adamo, li mooy la, mais yéen tamit daf leen ndànk, daf leen ndànk. Merci Adamo bi, merci beaucoup frère.
Communication dama koo jàng, Mouhamed, li may wax dama koo xam. Dofu ma de, ku ma jàppee dof yow yaay dof, ak maa xam li may wax. Yàlla yëkkati leen, jël xoolu suratu Nisa tuddee leen ko, ah, indi seen tur ci alxuraan, ah, ngeen nekk ay jigéen. Waxul rijaal, waxul dara, góor nekkul ci alxuraan, turam newu ci, amuñu saar.
Yéen a ko am, ñu ngeen wàccee seen bopp. Jigéenu léegi ñoo bëgg intérêt. Sëyu léegi yi Sénégalais yi nanu xool lépp intérêt la. Barke Serigne Babacar Sy, diw saw naag diw. Kenn fi wax ne takk nan la ngir Yàlla ak yonent, dem leen gëstu ko góor ki kan la. Nit ko am importance la, déglu leen ba de. Ma ngay fubal, ma nga yor ay entreprise, am na lu mu jiite, am na lu mu tekk ci réew mi. Barke alxuraanu karim, benn influenceur du sëy ak koo xamante si ni tekkiwul gat fii nii ci jamono ji ñu nekk. Jamono ji ñëpp dafa am lu ñu wër.
Ah, dama Loolu foo ko teg?
moo nekk ñëpp a ci yem.
Da nga yaakaar ne xale jigéen ñi.
Foo ko teg? Fi ma ko teg xam naa ko. Sénégalais yi may seetaan xam nañ fi ma ko teg, ndax ñi ngi gis ak seen bët.
Kon jàpp nga ne xale jigéen Sénégal yi, boo xawee siw tuuti rek, boo siwee ba ñëpp xam.
Barke Serigne Babacar Sy, boo siiwee tuuti, am tur, am daraja, nekk ci réew mi. Xoolal tey ji, kan lañ gën a mën a dimbali Sénégal? Kan lañ gën a mën a dimbali? Pourtant benn kilifa Sénégal mënoon naa jël alal ju bari wala ay saaku ceeb yu bari, wërale ko ci kër yi, famille yi nga xam ne nii siiwuñu, wërale ko ci hôpital yi nga xam ne ay nit ñoo fa tëdd feebar. Déedéet, mais xam nga kan lañ gën a mën a dimbali? Koo xam ne dafa bàyyi ba émission tey jii Pape Cheikh Diallo di def quartier général, adduna di seetaan wërngal këpp, kenn woote: "Salaamaaleykum Pape Cheikh, namu naa la. Pape Cheikh, sama yaay dafa feebar, dañ ko war a indi, amul bee Turquie, feebar na ba pare, mi ngi waaj a dund ak dee. Su ma amoon benn 1 million 500 wala 10 millions rek dina baax, dinañ ko mën a affecté." Addunaa ngi seetaan ay millions. Nga gis ab baadoola bu mel ne man am aadama woote naan: "Pape Cheikh, na nga def? Ndaw si fi génnee léegi, ah, ne ko am na fi 10 millions, jëndal naa yaayam bi pour mu dem faju ji, ba pare jox ko ay rafetaillement." Pourtant am na ñu ko soxla, am na ay mbokk, wëral mbokkam yi ba mu jeex. Barki Serigne Babacar Sy, am na ñoo xam ne dañoo siiwul, mais ñoo gën a mérito femme boobu noonu mu ne da koy dimbali ci internet bi. Am na ay mbokk, mais déedéet, parce que xam na ne émission bi am na ampleur. Lii mooy dox biir Sénégal, noonu la mel ci jigéen ñi. Lii moo am Sénégal de, amul leneen. Man damaa doxul ci ay jaaxaan. Ku may mere nga mere ma, nga bàyyi ma. Man ci dëgg rek laay dox. Man faale wu ma nit, kenn mënu maa jënd. Ku ne mën naa Taxaw Sénégal saaga sa ndey, ndax kenn defulu ma dara. Man rek maa ko ñemee wax. Kenn defulu ma gat, lu ma am maa ko moom. Sañ naa taxaw saaga ndeyu ñëpp man. Waaw kay, man ci dëgg laay dox. Waaw, Mohamed.
Man de, li ma jaaxal, xam nga ne lan mooy lan?
Waaw.
Mooy ne commentaire yëpp ñu ci Vérité, waaw, man loolu.
Man la ñu àndal. Waaw, parce que da nga xamul, da nga xam, danoo xam ne man li may wax dama koo maîtriser te dama koo xam. Ñii danoo nekk ay jigéen xam li Adamo wax ne dëgg la, duñu ay naafiq. Ñii danoo nekk ay góor xam ne Adamo li mu wax mooy dox ci réew mi. Lii tax ñu ànd ak man. Kenn du ànd ak mu nit ci lu du dëgg, déedéet. Boo fenoon wala ngay wax pour contre nit ki, dañ naan la déedéet, day xeex nit ki wala dafa contre nit ki. Non, non, moo tax muy waxee nii. Mais danoo xam ne li ngay teg ci taabal ji, nit mënu koo dindi.
Te keroog Adamo, dama doon wax ak sama benn xarit, Mami Cobra.
Waaw.
Mami Cobra, ba may wax ak moom, mu am benn baat bu ma wax boo xam ne dama koo jàpp. Nee na moom daawoon ne ay benn góor, am na góor boo xam ne dafa doon ko proposer ak, c'est-à-dire pour ëffal ko ak ku xam ne nii dafa am daraja. Jàpp nga ne kon am na góor yu mel noonu, c'est-à-dire kaa ñi dajale, kaa ñu xëcc ay jigéen na leen di ko yóbbu ci ay kilifa.
Mais loolu mooy liggéeyu ñu bëri. Ay boy yu bëri xam naa leen, influenceurs yu ndaw yi, noonu lañ leen di defloo. Mooy liggéeyu boy yu bëri. Dañuy jël jigéen ñi, placer leen kilifa yi. Su ko defee nag, kilifa yi joxe pourcentage, ñu séddoo ak jigéen ñi, mais kenn du sib. Bëri na ay jigéenu influenceurs yooyu gis ci internet bi, dañuy jekki-jekki rek nga ne diw yor na oto, ñu jekki-jekki nga ne diw yor na bitik, nga jekki-jekki ñu ne diw am na nangam, te mus sa liggéey, amul contrat, liggéeyul xaalis bu mu fay amee loolu. Xale bu ndaw la, 16 ans, 17 ans, gëstul xaalis bi fu mu ko jëlee. Noonu lañ leen di def ñoom ñëpp. Loolooy seen liggéey, loolooy dox ci loolu la ni influenceur boobu mooy dox Sénégal, moo tax ñuy am xaalis jamono jii ñu ci bëri. Looloo xew Sénégal, looloo fa am. Ku ko nangoo, ku ko nanguwul yépp loolu la. Waaw, da ngay xool ñu baax ñi mën a placer, jël xale bu neex bu taaru jox la ko, di dund yow ci sa taar, yow ngay dund ci ku góor ki. Bu defee moom it ngay am pourcentage muy am. Bëri na ñu ne bëri, loolooy seen liggéey Sénégal.
Xam nga ci ay nit?
Du ji, xam naa ci ay nit yu bëri, mais du ma tudd seen tur parce que live la. Barke Serigne Babacar Sy, ñu bëri loolooy seen liggéey.
Man de Adamo parfois.
Placé rek.
Parfois.
Placé rek.
Waa Adamo, yow nekkoo Sénégal, ba nga gëjee Sénégal yàgg na, nan nga def ba xam yooyu yëpp?
Damaa xam Sénégal ni muy doxee, yàgg a waxtaan ak ay nit.
Paren saa yi Mouhamed, nit naan waa yow Cheikh Yérim moo ñàkk fayda, waaye lu muy wax ak Adamo mii jóge Jeune Afrique dem ba ci Adamo di wax ak moom ak a ñàkk.
Waaw, loolu gis naa ko ci benn journal.
Waaw kay, ñoom Cheikh Yérim rek lañ xam. Man ku am valeur laa ci dëkk bi, damay wax ak ñu bëri, xam lu bëri. Man nit ñi ñoo may wër. Man am ma sa wet moo gën nga ñàkk ma. Barke Serigne Babacar Sy, yow da ngeen gars yi dañ lay gis nii xeeb la, dañoo xamul kan mooy Adamo. Man na Yàlla defal benn affaire.
Dama dafa am loo xam ne Dama ko attends, dafa am loo xam ne.
May ma ñëw. May ma.
Après dama lay bàyyi nga continuer. Ma wax ko rek. Dafa am ko dama laa gis Paris, ma gis nga taxaw ak koo xam ne nii, c'est-à-dire ku am valeur, du am valeur, mais kilifa bu mag a mag mag Sénégal. Après j'ai pas compris yow nan, c'est-à-dire nit kooku nan la mën a xaytoo, c'est-à-dire koo xam ne nii dañ koy garder, nga dem di muy wax ak yow, di la longu, di wax ak yow, kilifa bu mag a mag. Mais nan nga def ba am relation ak ñooñu?
Waaw, ñooñu sama relation ak ñoom dafa yàgg. Adamo du nit ku bon, Mouhamed, déedéet. Adamo dafa am ay nit, nit ku baax la, mais faaw nga dugganteeg Adamo xam kan mooy Adamo. Ñu bari dañ may gis ci internet bi may saaga di wax lu ñaaw, ñu ne Adamo ku bon la, bu dee day dem safara, day dem safara. Déedéet, Adamo la gën fuuf. Man boo jàkkaarloo ak man, Mouhamed, gis nga ma, man du ma sëgg sax xool nit, noonu laa mel, du ma sëgg xool nit, te boo ma rombee day mel ne du Adamo. Man ci boppam, déggoo ma la, kenn ëpp ma ak dal ak teey. Boo ma gisee di personne farri farri bërëx bërëx ji ci internet bi la yem, parce que lii moom laay def pour sénégalais yi comprendre ne man doxuma ci ay jaaxaan. Mais boo ma gisee en tant que personne, personne normale laa lay may. Amul ku mës a gis Adamo naan ko Adamo da doon dof doflu, place bee la nekkoon nangam. Déedéet, man ça va laay wax, dem sama yoon. Bu may ànd ak sama gàddu ko tamit vif laa lay rombe. Yaay wax, mais man du ma wax, du ma tontu, du ma wax ak yow. Man noonu laay doxe. Ñi ma mës a gis ci Europe yëpp xam nan ma, ñi ma mës a gis ci Europe yëpp xam nan ma. Man noonu laay joobe, wax fardi fari ci internet bi la yem. Man kilifa yi danoo nekk sama xarit, ñu bëri seq ak man lu bëri.
En tout cas daal, ki ma la gisal.
Waaw.
Man mii, wax dëgg Yàlla, ba ma demee di romb, waaye daf na ma écarté.
Dëgg la, mais yow kooku rek nga gis, maanaam yow kooku rek nga gis. Am na ci ay mille ci biir Sénégal. Man la Yàlla may loo xamante si nii, su ma yëkkatee sama téléphone ne kar diw, moom dina ma wuyu te dina wax ak man.
Ah mais Adamo, loolu lan moo ko waral?
Waaw kay, loolu day yéem gars yi nag.
Ñoom dara da nga ah.
Mukk, dama relation la bu ma am ak ñoom, ñu xam sama valeur. Damay gisante ak ñoom, Mouhamed, di toog ak ñoom. Hôtel yi gën a cher ci Paris dama fay dem di toog ak kilifa.
Waaw, foofu moom oto bu cher la moom. Hôtel boobu moom, wax dëgg Yàlla, mën naa la wax oto bu cher la moom.
Waaw kay, dama leen a xam, maîtriser leen, di waxtaan ak ñoom. Mais mosoo dégg nag ma weer ci nit, génn naan nit ki nii la ma defal, lii la nu waxtaan. Déedéet, intéressé wul Sénégalais yi. Loolu man ak moom la. Mooy ñii tax na ñaan Adama wul sutura, danoo xamul rek, yëguñu àdduna ni muy fonctionner. Moo tax damay reetaan rek. Ak maa bari ay xarit, bari ay kilifa lool. Barke Serigne Babacar Sy, man Adamo, li ma xam ci réew mi kenn xamu ko.
Waaw, mais Adamo, keroog dafa am lu ma dégg ci nit mu wax. Mu teg benn audio ba mu lay tëkku. Naan Adamo moytul ma, moytul ma wax. Mais yow après da ngaa génn saa nga attaqué waa ji, mooy kiiwu nu ñu koy woowee, mooy waajooju di tëggal Bastoun. Mooy kiiwu Bastoun bi. Mais bi nga génnee yow da nga attaqué, da ngaa wax dara rek ci Bastoun. Naan bul mën tax ma wax. Ndax am naa loo xam ne xam naa ko.
Waaw.
Après coow li ne fin.
Juboo na, fay na, fay na, fay na. Man kay bu ma yëngal rek mun a nekk jàmm, séq jàmm. Li nga denc ma denc ko, li nga yore ma téye ko, mais bul ma attaqué, bu ma la attaqué. Waaw.
Loolu ay menaces.
Man moom benn communication laay wax rek, coow li fay. Booba la coow li jeex, lépp taxaw ne tekk nooy nag teg ci. Waaw kay, man li ma xam dafa bëri. Waaw, man moom du ma waxat Mouhamed, man ci live laay waxe. Xam nga li tax man rek maa sañ a wax ci live ne kuy tuumaal Adamo génneel audio. Képp ku ne Adamo góor jigéen la, génneel fu ñu koy katte. Képp ku ne Adamo day santaas ay jigéen, génneel sama audio wala preuve ku ma santaas. Képp ku ne Adamo day def nangam nangam ba bañ Adamo ba tax ngay sosal Adamo, woo ko ci live bi mu tegal la preuve yi ngay gis. Man Adamo Boss Day Negri, man rek maay taxaw ci internet bi wax ko, parce que ragaluma li may wax. Peneen saa yi ma gis nit écrit nit: "Ça va, c'est Adamo, j'ai reçu tes vidéos." Man du ma bind. Mouhamed, nii laay téye ne la man la Adamo Boss Day Negri, kattal sa ndey ñëw ci live bi, maa ngi jégalu 22 heures.
Adamo.
Man du ma bind. Non, dama lay wax sama personnage, man du ma bind. Ah, ku ne la Adamo da koy bind day fen. Du ma écrire, audio bi laay téye. Man la Boss Day Negri, sama voix dem, nit ñi mën a xam ne man maay wax. Sama ampleur may na ma loolu ci réew mi rek.
Ku ragal mooy bind.
Mais Adamo, keroog da ngaa jël, dama la gis benn vidéo bu ñu ma envoyé ci groupe bi.
Du ma bind.
Nga jël di teg audio ki nga xam ne muy Cheikh Yérim Seck. Bu waxee ba nga teg ko, nga pause ko, naan ko da ngaa nangam taan li ngay wax ni du dëgg, aco nañ continuer waat. Mais
Dama ko doon démentir.
Mais démentir bi xanaa nga wax ju rafet sarax la.
Cheikh Yérim, non, parce que ci vidéo la ko waxee. Dafa bës vidéo bi daan ne Adamo pareen saa yi mu boole ceeg safal. Loolu comprendre naa ko, mais daf ne musuma ko présenté sama benn jabar. Waxul dëgg. Man fekk naa ko ci appartement privé, mu présenté ma jigéen. Jigéen ji dugg ci biir, ku sew te taa di jeex mel ne lu nu passé. Mu ne ma ndax dangay naan café? Ma ne ko du ma naan café. Discours moo fi indi ak Yirim. Bu ma discouree ba pare damay génne dem. Man sama taxi bu may indi damay xaar sama Uber du dem, heure bu mu tardé da koy fay. Man boo ma indee nekk Uber da ngay xaar. Man du ma koy toog kër nit yàgg fa. Maximum maximum moom waxtaan bi du yàgg. Su ma paree rek damay takk jóg. Man awma temps. Waaw, nii la demee quoi.
Adamo, yow booy wax ak nit.
Waaw.
Boo xaw ma ndax man la wala pour ñëpp la, mais booy wax ak nit yow doo xool nit ki. Da ngay sëgg rek, da ngay sëgg di xool nit, c'est-à-dire kersa la wala c'est-à-dire yow sa nature noonu nga mel.
Wax naa la noonu laa mel, ndax Mouhamed, yaakaar naa yow du première fois nga may gis. Gis nga ma gisaat ma, te loolu rek nga ma xamee. Gis nga ma gisaat.
Wax naa ko sama live.
Waaw kay, gis nga ma gisaan ma. Bu fekkoon da ngay gis nit ki mu mel nii, boo léegi nga gis ko mu mel neneen, di nga mën a comprendre. Mais yow gis nga ma gisaan ma, man noonu laa mel. Internet bi rek la wax ji nekk.
Adamo, sa privilège bi nga am ci dëkk ci lii ci dëkk bi, c'est-à-dire privilège yi nga am pour lan la? Lan moo la ko may?
Aw ma benn privilège. Man ci Sénégal laa nekk ci internet bi, mais damay sant Sénégalais yi parce que tamit bés bi yàgg na de Mouhamed. 2019 ba tey ñi fi jaaroon ñëpp fay nan. Barki Serigne Babacar Sy, ñii dama leen di sant di leen gërëm. Mouhamed, 2019 ba tey laa xew, ba tey maa ngi nii maîtriser Sénégalais yi, téye réew mi. Bés bi yàgg na, yàgg na trop, yàgg na. Dund naa fi lu ne, xam nga, juumal ma tuumaan pour daaneel ma, def nan ma lu ne, Yàlla samp ma rek téye ma. 2019 ba tey yaa ngi dégg Adamo, di ko dégg fu ne. Billaahi, man damay toog rek, damay toog ba mu yàgg, barki Serigne Babacar Sy. Moo tax may sant man Sénégalais yi di leen gërëm, ndax man même bu sama image baaxul sax, nu ma mel ci réew mi ba am ampleur, ñoom la.
Mais Adamo, yow nag wax nga ko fi léegi, ku la tegg dof moo di dof. Parce que Yow doo mës a wax ay Nigériens yeeg.
ñoom la quoi. Déedéet.
Côte d'Ivoire yeeg. Yow lu ñu wax ne Sénégalais yi nga, parce que Da ngay bañ di perte say abonné wala moo tax nga wax ko wala.
Sénégal. Nigérien daf maa defalu dara. Man du ma bambara, du ma soose, dégguma ci neese, du ma wax rab. Man olof laay wax te sénégalais yi laay waxal, ñoom laay yee. Bu problème amee, seeni problème laay liggéey. Des fois ñu yónnee ma Yacine mi vidéo, mën nañ ko njëkk a yónnee Yacine si ne ma: "Salaamaaleykum Adama, waxal ci Yacine, dafa def vidéo." Bu la neexee ma wan la message yëpp ak ki ma ko yónnee. Xoolal ma vocal ko ne ko: "Salaamaaleykum, yaa ngi si jàmm?" Man lëfu sénégalais ak taatu sénégalais lay traité. Mauritanie na yem Mauritanie. Man sénégalais yi laa amal affaire. Sama yónnewul fu awra ji jóge, sama yónnewul ci awra Guinée, sama yónnewul ci awra Togo, sama yónnewul ci Gambie sax, dama ko xeeb. Man sénégalais yi lay waxal, ñoom laa séqal affaire. Te ni ma mel ñoom ñoo ma ko def. Moo tax fu ma toog ma leen di gërëm, te ci gërëm leen lay dëkk ak sant leen. Paren saa yi da nga gis nit mu ne Adama dama koo bañ, ni mu mel nangam nangam. Barki Serigne Babacar Sy, kenn bañu ma. Paren saa yi sama facette yi day sensé, ma jël beneen comportement, ñu mere ma ci loolu, mais dañuy ñëwaat te dañuy abonné waat. Parce que nag Mouhamed, man damaa neex de. Mouhamed, Adamo rek mu toog nii rek rek nii rek di bajang toog di manière rek ak ay waxam ak ay téléspectateur, mais da ngay seetaan ba dee. Man damaa neex naturellement. Lenn kay laay def boole ci bokkul nga mer ne Adama daa bon, dese bu ne saaga ndey, mais kooku day ñëwaat parce que day seetaanaat leneen ci Adama, ndax dafa bari facette. Kenn mënut a mere boos. Da ngay mere ba waaj a dese mote bloqué dem débloqué, ndax doo ko mën a muñ. Kappo moo mel noonu, ñoom ñii ñëpp noonu lañ mel. Da ngay mer dem, mais da ngay ñëwaat.
Adamo, ban relation nga am ak sa yaay? Li ñu koy tudd bëriwul, waaye ban relation nga am ak moom? Ndax gis naa ne sa yaay yóbbu nga ko màkk.
Waaw.
Gis naa sa yaay indi nga ko Europe. Mu toog fii demaat ba muy dem, yaa ngi gis naa ne nga yóbbu ko ba aéroport.
Waaw, te weeru koor gii di ñëw bëgg naa tamit umra bi fële la koy defee Màkk. Léegi nag ci loolu dama ciy ñëw. Mouhamed, sama yaay dafa nekk jigéen ju mën góor.
Barki Serigne Babacar Sy, sama yaay dafa jóge Saalum sëy si ñoom de. Ba mu sëy si ñoom de, dafa jànkonteel lu bëri, dund lu bëri foofu. Mouhamed, sama yaay néegu ñax la yoroon boo xam ne nii day taa. Man sama yaay ci ginnaawam moom laa daan tëdd. Néegu ñax bi da daan taa, bu tawee ndox mi day bëri lool. Mais nag ñi dëkk ci kër gi ak sama wujj yaay ak yooyu moom amoon nañ benn bâtiment. Wax dëgg Yàlla, man sama yaay rek moo fi yoroon néegu ñax ba. Wax dëgg Yàlla, bu dee wax rek moo deex Yàlla. Waaw, mais man maa ko daan jàppale suuf pour muy sëkk, pour taw bi bañ a laal sàkket bi tuuti noonu. Néegu ñax boobu rek la sama yaay amoon ci kër gi. Booba Ibrahima mi ngi def photographe. Booba Ibrahima liggéeyul. Ibrahima sagaru photographe la. Ibra nag lépp lu mu am ci àdduna bi rek war di photo moo ko may. Fu ne lañ ko daan woowee di ko jox ay xew, ay ngénte. Photographe bu mag la woon Ibrahima, fu ne ci àdduna bi. Noonu la daanee dooleem ba dajale xaalisam tukki. Ba mu ñëwee Europe nag, am jom lool, am fulla lool. Ibra liggéey rek lañ ko xamee. 2 ans, 2 ans la def Europe, 2 ans. Ibrahima xoolal, yëkkati na terrasse, terrasse ci kër gi ba mu complété ci 2 ans. Jaayul dorog, maa ngi baal di tub, deful lu bon, liggéey rek lañ ko xamee. Ba tey nii nii fi muy liggéey moo ko géré, dirigé ko nag di quelqu'un ci réew mi. Boo ñëwee Pisa Centrale nga laajte Ibrahima, képp ku am kayit moo la dimbali. Yàlla da ko jox branloo ci Questura di Pisa. Ibra day toog ak police yi, day toog ak sindaco yi, ci commune bi lay liggéey nekk fi. Képp ku nekk Pisa Centrale xam nga kan mooy Ibra sama mag. Moo aaw, moo gaaw ci nga dugal say kayit mu yàgg fa lool. Fat fat bu dee Pisa la, dina fexe ban lijjanti ko, jox la ko, nga téye ko. Boo dee loo mën a xew, amul ku mu dimbaliwul ci Pisa. Ñi nekk fii Europe fii xam Pisa, xam Toscana, xam nan Ibrahima Dieng sama mag. Amul ku mu jàppalewul. Moo gaaw ci lépp, am jom lool, am fulla. Moo tax du ma tàyyi ci di ko gërëm. Ibra ba mu ñëwee Europe dimbali sama yaay, defal ko lépp. Ñun mu ñuy jox xaalis. Ibra rek a yoroon kër gi. Sama yaay, sama papa teel a génn àdduna. Mouhamed, boo gisee ma bëgg sama yaay, man xaw ma kuy sama papa. Dama judd mu génn àdduna. Ibrahima rek a ko miin, yaakaar naa. Mais sama doomu yaay yépp sama papa leen jur. Waaw waaw. Am na nag sama papa nag, am na ko, sama yaay am na ko ko doon muy sama papa bu ndaw, mais amul ak moom doom. Man sama doomu yaay yépp ñoo bokk yaay, ñoo bokk papa. Ñépp nag ñoo bokk yaay, ñoo bokk papa, ñun ñépp. Waaw. Ibrahima